Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi bës.
Jëkk am ci lislaam ginnaaw yonent bi alayhi salaam mooy al ixtilaaf fi mawti nabii sallallahu alayhi wa sallam. Wuute ndax yonent bi alayhi salaam faatu na wala faatuwut. Am ñu ne faatu na, am ñu ne dañ ko yëkkati comme ni ñu yëkkatee Isa. Wuute googu nag bi mu amee jot a yàgg, Seydina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu daanaka moo tax wuute googu daan dañ, moo ñëw jàngaleen laaya ji: wa ma Muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum ala aqabikum. Ah, daa di wax ne daa leen jàngal laaya ji wax ne innaka mayitun wa innahum mayitun. Ba mu leen jàngalee laaya ji, fàttali leen ko ne leen suñu borom moo wax ne yonent bi salaam kuy faatu la. Ca la wuute googu dañ, ñëpp maa si gëm ne yonent bi salaam kon faatu na.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Alxaqu sabit, ñu ngi leen di leen ñaan jàmm yu bari di ko sax ci yéen, di jiital ci nuyoo bi imam Daouda Abou Jamil, ñoo ngi lay nuyu di déglu sa audio bi, mu am solo lool, mu am solo lool. Ama Xaadim Njaay, ndeysaan, dama ko yërëm, wallahi suma wallahi dama ko yërëm. Te li Olof Njaay di wax te nga wax ko sa audio bi mooy yedd yërëm moo ko gën. Waaw, wax dëgg Yàlla, kii moom ku jara yërëm la, ku jara yërëm. Ndax lan? Ndax moom fi mu nekk nii moom toll na foo xam te ne mooy fi suufiyanke di toll di fëgg seen dënn, yaakaar ni ñoom rek ñoo xam. Foo ko fekk moom ngande ngandalu lay def, foo ko fekk moom yëkkati boppam di wàccee ñeneen ñi. Mu ko déggee na day daj Ibnu Kasir, di daj Albani, daj ñëpp teg suuf. Man ko waaw, léegi nag taxaw nga keroog. Moom nee na juddu gi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam juddu le 12, képp ku ci wuute ak moom mi Xaadim Njaay, yow la nga wax du dëgg, waaye moom rek la mu wax mooy dëgg. Man ne ko Imaam Malik ban dat la jàpp? Mu ne may daw. Mais ngóor si ñi ma Yàlla gi nekk ci moom daf maa yéem. Mooy seen groupe boobu maa ngi koy wax keroog fii nii, lokk audio ba yëg ñëw ci. Xam nga ñun ñeemte ne ay jullit lañ yu set wecc, suñu borom moo ñu xamal ni boo jàqee da ngay woo ndimbal ci Yàlla suñu borom. Moom Xaadim Njaay nee na boo demee ba ci ab àll nga réer, gisoo fa benn dara, mun ngaa woo ndimbal ci yeneen créature yoo xam te ne maanaam du sax Yàlla, te foofu nga war faa taxaw gën a dellu ci Yàlla. Moom mu ni bu la neexee mun ngaa woo ci woo beneen ndimbal ci keneen. Waaye ñun ndax foofu rek la yem. Xaadim Njaay nee na waat comme ne dara nekku ci, bu la neexee nga waat ci doomu aadama. Xaadim Njaay moo ngi nii ci groupe bi di dégg sama audio sûrement. Nee na bu la neexee mun ngaa waat ci beneen mbindeef bu dul Yàlla, loolu moom dara newu ci. Ndax am na xaw ma kan ku mos a wax ni loolu moom dara newu ci. Ba muy taxaw di layal Baay Faal jël naa ko moo ngi ni moom tamit ni ko Xaadim Njaay, est-ce que yaa ngi bàyyi xel ci li ngay wax? Ni ko arkaanu lislaam yëpp nit taxaw màbb ko ànd ak xelam, yow nga taxaw ne loolu mënees naa nekk, waaye taxul benn yoon mu dellu ci ginnaaw. Te gis nga wuute gii muy wax ni vidéo bi nii si moo tax ma seetaan ko wax, dafay weddi ay waxam, ndax mosuñu waxtaan man ak moom, mu indi ma xadis bu mawdu. Moom xadis moom bu mawdu sax la ko indi, ni ma ixtilaaf ummati rahma. Man ko xadis boobu wérut, mun ma wérul waaye mënees nañ koo jël. Man ko subhanallah, yow nga ne boroom xam-xam nga, nga bëgg a taxaw fii bëgg a gëmloo nit ñi ixtilaaf ummati rahma warees na koo jël. Tey jii nag heureusement vidéo bii nii daa weddi waxam jooju noonu. Waaye léegi ku mel noonu moom tamit bu waxee tey jii fii un mois mu weddi ay waxam delluwaat ca ginnaaw, kooku nan lañ mën a jëlee ay waxam? Nan lañ mën a jëlee ay waxam? Di ratatat yi rek, di sos di teg, di sos di teg, di sos di teg rek. Non, kii ku jërë yërëm la, wallahi ku jërë yërëm la.
Di leen ziar Cissé, maa lay ziar. Waaw Cissé, waa jii de vraiment lu olof di wax yedd yërëm a ko gën. Man kii déglu moo ko sax de, mais vraiment dama ko yërëm, dama ko yërëm. Li tax mooy nit ki xam-xam su fekkee da nga bëgg muy jariñ, su fekkee da nga bëgg muy jariñ, day fekk ne nga respecté xam-xam, nga respecté xam-xam. Te li may wax ni nag, wallahi nabi moom mii nasixa woon naa ko ko, laaye woon naa ko ko biir. Am na ci sax loo xamante ni d'accord na ci. Waaw, li may wax ni bu ko déggul audio bii nii, bu la neexee mën nga ko jox. Mooy que ne nit su fekkee ne yow da ngay yëngatu ci xam-xam, da ngay respecté xam-xam bi, parce que respecté xam-xam bi day tax yow li ngay wax nit ñi, nit ñi dégg ko. Waaye su fekkee respecté woo xam-xam, Yow xam-xam ba ngay naan da nga koy joxe, nit ñi duñ ko jëriñoo te tamit du dugg seen xol. Nit xam-xam su fekkee ne bëgg nga nit ñi jëriñu ci, da nga koy respecté ba pare di ko dund. Waaye kii nii taxaw fii di layal Baye Fall, ba ma mujjee wax nee na ma moom loolu delluwaat na ci ginnaaw. Taxaw na ne Baye Fall lu existe la ci jamonoy saxaaba yi, loolu lu mën a nekk la ci lislaam. Ba mu waxee loolu ma laaye ko ci biir, mu ne ma loolu delluwaat na ci ginnaaw. Mais imagine loolu, nit fan lay toll bay taxaw di wax naan Baye Fall lu existe la, lu mën a nekk la, saxaaba yi am na ci ñu ko nekkoon ak di ko daganal daal ci gàttal. Ba pare nga naan yow delluwaat nga ci ginnaaw. Loolu dañ ci warta mës a tàbbi. Koo xamante ne xamul dara sax loolu waru see mës a tàbbi. Koo xamante dafa ànd ak xelam bu sell, waaye yow nga ne jàng nga ba pare ngay tàbbi ci loolu, ba pare naan delluwaat naa ci ginnaaw. Beneen bi mu taxaw ci beneen groupe di wax naan saaga ndey dara nekku ci, kon boo gisuñu lu koy tere ci lislaam. Xoolal ma wax jooju noonu, may wax ak moom mu ne ma leneen la ci jublu woon, leneen la ci jublu woon. Audio bi mi ngi fi, mu waxal boppam saraxatan ne saaga ndey gisuñu lu koy aaye ci lislaam. Xoolal ma loolu. Moo tax kii vraiment li muy wax sax du am nuur, du am leer, parce que moom ci jëm boppam moom moo njëkk ñàkk teggin xam-xam. Beneen bi nga xamante moom lay daanelee, mu taxaw sosal docteur Ahmad Lo ni saaga ndey gi nga xamante ni moom la nit ñi di saaga sëriñ si, nee na ci docteur Ahmad Lo lañ ko jàngee ci téereem bi, ndax daf cee saaga ba tudd ci ñoom oustaz Mor Kébé ñoom ak yeneen oustaz. Moo tax ma ne kii vraiment respecté wul xam-xam, moo tax nit ñi duñu mën a jëriñu ci moom ci xam-xam vraiment. Beneen bi nag bu ñu ñëwee ci li muy wax, la muy wax lépp duñ mën a général lii la rek, ay tuuma la rek ak ay fortaatu. Waaw, moom jàpp na ne benn masala ci xam-xam, boroom xam-xam bi wax lii, kii wax lii, kii wax lii rek, kon wuute bi am na rek, baax na, boo ci jël baax na. Moo tax mbokk yi dañ koy faral di wax ne ko ban masala nga gis boo xam ne amul wuute? Amul. Moo tax xattaa même ba ci julli bii nii nga xamante ni daanaka bokk na ci li gën a rëy ci lislaam, julli xuraan yu ni am na ñuy julli ñaar ràkk, am ñuy julli ñetti ràkk, am na yeneen façon julli. Waaye est-ce que loolu day tekki ne boo ci jël baax na? Déedéet, nekkul bépp xilaaf bu nit ñi xilaaf rek yow boo ci tànn baax na. Déedéet, am na yenn xilaaf yoo xam ne kenn du ko nangu. Moom nag jaahil bii loolu la xamul. Jox leen ko sama.
Waxoon naa ko fi keroog, demoon na ba nga xamante ne mbokk yi sax mu nekk foofu, parce que te tamit maa ngi moom dañ doon waxtaan ci PV dama koy wax ne ko gis nga nit ki mën ngaa défendre sa position, waaye nag am na yenn yoo xamante ni boroo sax taxaw di ko jéem a layal.
li may wax nii yëpp benn
Wallahi ba moom mu d'accord lool noonu li may wax nii, na dégg sama audio mi ngi ci biir groupe bi, mu d'accord ci. Ma ne ko Cissé mi ngi fi, ñeneen suufiyanke ñi ngi fi, mais am na ci yoo xamante ni xalaatuñoo taxaw na dañ koy jéem a layal. Waaye yow loolu moom moo tax mbokk yi duñu bëgg sax nga nekk ci groupe bi, te boobu bëggoon na nekk ci groupe bi, demoon na ba d'accord ci sart yi ma koy jox pour mu bañ a layal yenn caaxaan yi, mais moom na bëggoon na waxtaan rek, moom daal nay wax nay wax nay wax rek, siiw rek, Yàlla xam na ko. Ba mbokk yi ñëpp de fu mu duggee ñu génne ko, fu mu duggee ñu génne ko. Waaw, c'est parce que amul mën a jiyee. Xam nga luy amul mën a jiyee mooy amul loo xam, amul foo koy mën a canaliser. Déedéet, lépp lay défendre, caaxaan bu ne boo xalaat bu ne mën na ko défendre, moom na wuuteeg yow rek.
Na wuute moom daal lu yitteem mooy ahlu sunna nañ wax lii, moom mu wax contraire, nañ wax lii, moom mu wax contraire. Xaw ma ndax am léegi nag bàyyi na ko de, ndax gëj naa ko topp sax mi nga, waaye bu njëkk man loolu laa ko xamee woon. Waaw, ba dama ko doon laaye biir ci privé, wallahi dama ko doon laaye biir, ndax fu mu tourné man lay jël PV. Dama wax ne dama sa gars yi dama bëgg nga dugal ma groupe Daaru Sunna, dama bëgg waxal ak sa gars yi nangam nangam yu demee noonu. Waaw, su ko defee nag ma wax ko li nga xamante ni moom moo tax gars yi duñu bëgg mu nekk ci groupe bi, parce que nit ki xam nañ ñu wuute ci benn mbir boo xamante ni borom xam-xam yi dañ ciy wuute te mu nekk borom xam-xamu ahlu sunna. Waaw, waaye nag wuute boo xamante ni même bu dee chian benn chiite moom moo waxlee yow garaawul, yow nga jël waxu chiite bi. Waaw. Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Moustapha, ñu ngi lay ziar di la ñaanal jàmm, alhamdulilah, macha allah. Yow lii ngay wax nii yàlla xam na ko, dama gàttal audio bi rek de, mais Khadim Ndiaye bokk na ci groupe yi mu gën a yàgg wala groupe yi mu ëpp lu mu nekk Daaru Sunna. Waaw, Daaru Sunna yàgg na fa lool, façon pas-pas bu bon bu nekk défendre na ko fa. Wallahi lazim, li may wax nii dëgg la. Li may wax nii am na ñu nekk ci groupe bi fii, ñu nekk groupe Daaru Sunna, façon pas-pas bu bon bu ne bu ne bu ne bu ne. Xam nga yow da nga nekk di lim, mais man dama doon taay la lim sax, lu ne défendre na ko foofu noonu. Kooku war naa ñëw taxaw di wax ci télé wala di wax ci xam-xam, nit ñi dina déglu. Kon la nga waxoon yëpp doon défendre pas-pas yu bon yooyu yëpp léegi nag.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Moustapha, maa ngi lay nuyu, di la nuyu yaag Cheikh mbokk mi Cheikh Abou Jamil, di la ñaanal jàmm, macha allah. Waaw, ndeysaan, man de maa ngi soo gis Sëñ Xaadim, vraiment ndaw la, donte ñu ay ndaw lañ, mais ni ñu ko gisee ci jëmm jàpp nañ ne moom moo ñu féete ndaw. Yal na ko yàlla sàmm te aar ko, te yàlla yokk ko xam-xam, may ko xam-xam buy jëriñ. Naa dinaa ko laaye biir ci beneen côté, mais yéen tamit dama leen di laaye biir, bàyyi leen jëmmam ji ngeen wax ci masala yi muy wax rek moo gën. Fu mu toll nii yéen waxoo leen ci masala mi, ci jëmmam ji ngeen nekk. Xëy na yéen xam ngeen ko bu yàgg, mu doon wax ay wax, waaye tey jii la mu wax dangeen koy bàyyi ngay ñëw ci li mu wax ci masala yi, loolu moo gën a am solo. Waaw, après nag su ma amee temps tuuti dinaa def ay taaliqaat ci Sëñ Xaadim, laaye biir yi ma ko bëgg a laaye biir, ak yéen tamit masala yi muy wax, ñun ñëpp ñu jéem cee bàyyi xel, ndax boo ne duma ko déglu kon doo déglu xam-xam. Ginnaaw dafa dem ci télé toog wax ci xam-xam, nañ déglu xam-xam bi ba pare ñëw indi ci ay taaliqaat, moo ëpp solo. Waaw, Sëñ Xaadim nag man ba ma gisee jëmm ji moom dëgg-dëgg alhamdulillah, la ma jàppoon ci moom ñu bari gën naa comprendre lu ko waral, wax dëgg fa yàlla. Waaw, mais nag ak lu mën a xew ñu nangu ne ku yàlla may la, yàlla may la, yal na yàlla sàmm ko te aar ko te yiir ko, ndax ndaw mu mel ni lislaam soxla na ko, waaye yal na fekk nag mu jàng xam di jëfe, jëriñ diine ji, bañ cee jaarale benn prondol lu dul rek leeral diine yàlla ji. Yal na ko yàlla wërsëgal.
Gis nga Abou Jamil, li ñu koy confirmé, xam moom ci groupe bi, kooku moom kenn du ko waxaloon te moom néew fi, ndax moom ci groupe bi, bu nekkoon ci groupe bi sax ñu wax waaw, waaye moom ci groupe bi nii Xaadim Njaay mii watawaasaw bil xaq lañ ko dugal, mu nekk fa di màbbu lislaam, di màbbu lislaam ba gars yi dañ koo génnee, nekk fa naan naan diine ji lépp mën nañ ko soppi, alxuraan ji yëpp nee na lépp mën nañ ko toxal, di fa indi genre théorie mel noonu, du ko dugal ci bopp gars yi.
Aywa, barakallahu fiikum.
Ba mujj gi waa groupe bi ñoo dajaloo ni kii dañ koy génne groupe ndax du jullit. Moo ngi nii dama dégg de, du ma bàyyi ma fen, ñëw wax ma ci suuf bañ koy génne, man fekkee ma ko pour ma dugalaat ko. Lu ne daj naa ko, gars yi ne ma kii moom du duggaat ci groupe bi, te xam nga war bi xaq ma fa ma am te ne moom man maay admin général bi. Lu ne def naa ko, daj naa ko pour ñu dugalaat ko, gars yi lànk na ma kii du duggaat ci groupe bi ndax kii du jullit te day yàq l'islam. Xaadim Njaay moo ngi nii, fu ne jaar naa fa nañ dugalaat Xaadim Njaay, gars yi ne ma kii moom Moustapha, waa groupe bi ñoo dajaloo ni kii bu duggaat ci groupe, amul admin, ñu dul admin sax dañoo dajaloo ni kii moom bu mu duggaat ci groupe ndax kii moom du jullit te day yàq l'islam. Xaadim Njaay xalaat bon bu salte boo déggee rek mu teg ko ci kaw l'islam. Mooy ah day goñ rek, xañ na bu màggee mu dañ, waaye moom plus muy dem rek moom plus muy weddi, moom weddi moo ko neex. Yal na ko yàlla jubal rek. Moom ngi nii du ma bàyyi mu jëw ko ndax moo ci groupe bi, kon li muy wax ni du ko weddi.
Beneen bi xam naa yow yaa ngi koy soog a gis.
Ma dem gaay jël gaay ne ma kan Xaadim Njaay moomee ñoo ko
moom envoyé na ma ay photo.
Yàgg na envoyé na ma ay photo, xamoon naa ne ndaw la, waaye nag nekk nekk ndaw, même boo jàngul am xel mu sell warul tax ngay dugg ci yenn mbir yi. Waaw, di défendre lu nekk benn rek, di défendre Baye Fall. Waaw, loo nekk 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 ndaw waroo def loolu. Waxuma la nag nga ne jàng nga tuuti, loolu waroo ko def. Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Axi fillah, na ngeen def? Maa ngi si jàmm, alhamdulilah, macha Allah. Waaw, xam naa man nag vraiment man mënuma déglu ay vidéo am naan dama ciy jéem a commentaire. Bu dee man li tax nag ma wax loolu moom mooy que ne dafa am ay mbir yoo xamante ni yu bari yoo xam ne daf ko fay tasaare, te yooyu mu fi tasaare noonu man metti na ma metti goo xamante ni mënumaa ñëw sax mu wax dëgg ma apprécier ko, déedéet. Su ma ko apprécier rek mën naa yóbbaale ay nit. Man Sofianke lépp lu mu wax ci lu baax duma ko apprécier, déedéet. Wala bu ma koy apprécier itam dinaa wax ne tey de wax na dëgg, waaye nag moytu leen ko, ndax lim fi tasaare ni mu bare moom moo tax dem bay tuumaal docteur Ahmad Lo ne saaga ndey moo ko jàngal nit ñi. Te yooyu noonu dañ ko monté yóbbu ko ci YouTube ñu koy tasaare. Yeneen itam pas-pas yu bon yi mu doon défendre am na ci yoo xam ne ñu ngi YouTube, am yoo xamante ne ay nit yor nañ ko. Kon nag man moom kii moom vraiment duma ko déglu ba koy ñaan dama koy jéem a apprécier wala yu demee noonu. Waaw, loolu moom sama position la. Barakallahu fikum.